Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Samay nitu tey ñoo ma gënal samay nitu démb. Samay nitu tey ñoo ma gënal ñi nga xam ni dama amoon benn vision bi nga xam ni moo di voir clair. Samay nitu tey ñoo ma gënal ñi nga xam ni dama doon wax ak ñoom ay doomu ndey ak doomu baay lañu. Samay nitu tey ñoo ma gënal ki nga xam ni moo di sama xarit bi nga xam ni tuddee naa ko doom, tuddee yaayam doom. Samay nitu tey ñoo ma gënal lépp loo xam ni tey jii mën nañ ne daan nañ ko ànd di ko xeex jëmle ko ci wàllum politique, ci gëm-gëm, ci conviction ak ci détermination. Sama nitu tey ñoo ma gënal ci lépp loo xam ni jamono guñ toll nii am naa ko. Sama nitu tey, tey jii bu ma nekkee président, ñoom ñoo tax. Sama nitu tey ñi nga xam ni damaa xeex ak ñoom ci ak quelques jours, di 19 jours, 20 jours, ñoo ma gënal ñi nga xam ni dama daan xeex ak moom ci ay ati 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 at. Sama nitu tey ñoo ma gënal ñi nga xam ni ñoom lañ jàppandoo woon bokk tëj ma rëpp ci ak prison. Sama nitu tey ñoo ma gënal ci ñi nga xam ni tey jii ñoo ma def président. Sama nitu tey ñoo ma gënal ci ñi nga xam ni tey jii su ma déggee président ñoom ñoo tax. Ndax kat ay jamono ci ginnaaw daan naa xëccoo ngir nekk ab fi nga xam ni moo di sama gox ngir jiite fa, waaye mujj ma kaa am. Tey jii sama nitu tey mun nañ ne ñoom lépp xëccoo nañ ak man. Demoon nañ sax ba ne man mënumaa nekk président, demoon nañ sax ba ne man mii mënumaa taxaw ak ki nga xam ne moo di Trump, mënumaa taxaw ak kenn ci ki nga xam ne ay président, ay haute autorité lañ nekk ci international. Sama nitu tey mun nañ ne lépp loo xam ni wax gu ñaaw gu nekk daan nañ ko yëkkati di ko teg sama kaw, waaye lu ci am ba am tey ñoo ma gënal sama nitu démb. Sama nitu tey ji nga xam ni ñoom ñooy sama nitu coloré, ñoom ñoo xam ne ñooy sama homme de confiance, ñooy ñi nga xam ne ñoom laa jox nopp, mooy ñi nga xam ne ñoom laa jox loxo, mooy ñi nga xam ne ñoom laay lënkalool, mooy ñi nga xam ni ñoom laay lënganteel, mooy ñi nga xam ne tey jii lu ñu wax mën a waaw. Tey jii ñoom ñii ñoo ma gënal sama nitu démb ñi nga xam ni ñoo doon xeex ak man, ñoo doon ñi nga xam ni ñoo ma daan jàppale, ñooy ñi nga xam ni tey jii li ma doon ñoom ñoo ma ko teg. Sama nitu tey jii ñoo ma gënal lépp loo xam ni am naa ko ci làngam politique wala, ndax kat mën nañ ne du ma tas seen yaakaar benn yoon. Kat tey jii élection bu daal di amee ci mim réew di Sénégal ba ni tey jii ma nekk président, nekkul sama nitu démb yi nga xam ni teg nañ stratégie bu nekk ngir kat daal di maytu puus jàll ci li nga xam ni moom la ki ngi fi nekkoon di président Macky Sall daal di xamle Pastef les patriotes, Ousmane Sonko ak partem bi duñu mës a doon président, duñu mës a jiite ci mim réew di Sénégal. Man nag xam naa stratégie may def ginnaaw ba ma ko fànkale def ko lu nekk, waaye nag moom Ousmane Sonko teg ay pion, teg ay stratégie am, indi leen cinq candidats, waaye yemu ca jii ma def la tout, fexee la tout daal di gagné li nga xam ni moo di dictature bi nga xam ni gisoon nañ ko bu baax a baax am ku ko fi daan doxal. Waaye ci loolee sama nitu tey ak lu mënta am ba am sacrifice yi nga xam ni sama nitu démb def nañ ko ngir kat ma nekk président, wala kat ki nga xam ni moom laa yaakaaroon def ko président ci ay 10 ans, moom mu def ma 10 jours ci président. Lu ci mënta am ba am, sama nitu tey ñoo ma ko gënal. Sama nitu tey ji nga xam ni tey jii ñoom laa lënganteel, ñoo ma jox bopp, ñoo ma bàyyi xel, ñoo ma fal, ñoom de du ma leen wor benn yoon. Waaye nag sama nitu démb ak barki démb am naa droit sañ-sañ wor leen. Tey jii mu nekk ak mbir bi nga xam ni jàngat ci mim réew di Sénégal, daanaka li fi am dafa nekk mbir bi nga xam ni bett nañu bëri bëri, donte am na ñoo nga xam ni mën nañ ne bettu leen benn yoon, waaye ñi ci ëpp ci Sénégal gile, biir réew, biti réew, daf leen a daal di bett. Ndax kat yaakaar ñu woon benn yoon ki la di président wala kat ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk bokk ci parti bi di Pastef les Patriotes, comme ni mu koy waxee saa su ne, bis dina ñëw mu daal di wan ginnaaw partem bi le. Donte sax dafa daal di dañaa gis ni à chaque fois que saa su ne buy wax danaan moom mu ngi toujours ci parti bi di Pastef les Patriotes, waaye kat loolee ak waxin kese la. Ndax kat dafa mel ni li nga xam ni moo di ab nit bëgg ak daraja, waaye xame na ni daraja boobu mënu ko amee lu ci ab nit ki du ko bàyyi benn yoon, donte dina xool di piis fu nekk. Waaye nag dafa mel ni loolee moo daal di am, ndax tey jile daal dina gis ni gisin gi nga xam ni am nañ ko, wala kat gisin bi nga xam ni askanu Sénégal gis nañ ko, mooy kat moom parewul benn yoon bàyyi parti bi, waaye kat parewul benn yoon ngir ànd ak parti bi ci dégg-dégg, ci gisin, ci li nga xam ne ay idée la loo nga xam ni ñoom moom lañ yàgg incarné ba jaayoon ko askanu Sénégal. Ca loolee ba tax sax ñu tabb leen atum mars 2024 ci dimanche. Waaye nag mën nañ ne loolee yëpp jamono guñ toll ni gisu ko benn yoon, ndax kat day olof dafay faral di ne nit ki mënoo goo koo xam fii ak li nga xam ni mu ngi koy uut jotu ko, waaye nag nit ki mënoo goo xam bewam fii ak amul alal bi muy ut, wala kat amul li nga xam ni moom lay yóotu. Ca loolee ginnaaw tey jii ci ginnaaw sama xarit lañu woon, samay àndi jàmm lañu woon, samay ñii laa xeexandool, ñii laa gëmandool, ñii kii mooy nekk président, Kii mooy nekk lii, kii mooy nekk lii. Nekkoon na mbir bi nga xam ni saa su ne loolu lañ daan dégg, mooy suñu président, mooy suñu yaakaar, mooy suñu njiit, mooy suñu. Waaye tey jii sama moom moo fëdd lépp, puus na le daal di indi sama. Sama nag mu nekk mbir bi nga xam ni saa su ne fu ñu koy waxee dafa mel ni moomeel boobu bokk ko ak kenn, yaaka moomal sama bopp, muy sama yëfi bopp, maay nekk sama chaise bi, sama big bi, sama. Mu nekk mbir bi nga xam ni daanaka askanu Sénégal yaakaaruñu woon benn yoon bis dina ñëw ki nga xam ne moo di Diomaye Faye taxaw di diiranteeg mbagg ki nga xam ne moo ko jàngal politique, waaye di diiranteeg mbagg ki nga xam ne tey jii moo ko fal def ko président, ba tax mu mën a dégg leneen leneen ak son excellence, mën a dégg chef suprême des armées, mën a dégg kooke. Amuñu woon yaakaar benn yoon bis dina ñëw mu daal di koy dem, ku nekk dem sa yoonu bopp. Waaye ci loolee ginnaaw bi nga xam ni dem sa yoonu bopp, ndax kat gis li ñu gis nii loolu lay daal di nduru, ndax ki nga xam ni da ngaa yeroo ci benn pegg, màggee fa, nampee fa, raamee fa, jàngee fa, dox ba toll ni nga toll, nga bëgg a dem war leen ginnaaw. Loolee dafa daal di am lu muy ndurul, ndax kat dafa am benn borom xam-xam bi nga xam ne dafa daan taxaw di wax ne dafa am askan bi nga xam ni peuple bi nga xam ni penc mi mun nañ ne tafal li nga xam ne moo di jafal dafay manqué woon loolu. Am benn pukus bi nga xam ni benn kilifa goo xam ni foofu la toog yor àndam buy boy di jëf-jëfi bu baax a baax, waaye kat ab ko xam ni kenn xamu ko woon jóge ci fële daal di ñëw jafalu ci tàkk-tàkk boobu dem. Biñ koy laaj askan bi di ko laaj fan nga jafalee, day bañ di wax fi mu jafalee. Ci bañ di wax fi mu jafalee boobulee nekk mbir bi nga xam ni ginnaaw bañ ko laajee lan moo waral li ni mel, ki nga xam ni dafa jafale ci sa ëtt bi ne kat du renoncer mukk beneen ni fii laa jafalee, ñu ne ko du lenn lu dul war rek la war, loolu war rek la nar, ndax kat fi nga jafalee ba ñëpp ba nga tàkkale ci jafe ci jamono gi nga xam ni jafal yombul woon benn yoon. Loolu de mun nañ ne bokk na ci baax ak tedd nga ak wane na kat man la, man la, du man yow la. Mooy kat nga ne ah, man de kër baay diw laa jafalee. Waaye kat su fekkee ni saa su ne dañ lay laaj foo jafalee, nga daal di noppi ni man maa jafal sama jafalu bopp, te ñëpp xam nañ ci jamono googu jafal yombul woon benn yoon, dafay nekk mbir bi nga xam ni lu daal di doy waar la, lu daal di yéema la. Waaye kat olof dafay faral di wax ni ànd boo wàccee sa ànd, ànd boo dem di nga fa fekk borom. Tey jii ñi nga xam ni ñoom lañ jox bopp jëmee ci coalition bi nga xam ni moom lañ tuddee coalition Diomaye, mu nekk coalition bi nga xam ni moom Diomaye daal dinay bàyyi Pastef, wala kat war na ginnaaw Pastef, donte toujours danaan Pastef laa bokk, waaye kat Pastef laa bokk te charte yi nga xam ni moo leen tënk gis nañu da nga kaa daal di jéggi, problème dafa daal di am. Donte mu nekk mbir yi nga xam ni lu daal di yéema la, donte sax daal dinay xamle moom bëri na lu bëri loo xam ni moo ko rëdd ci Pastef les patriotes, loolu mun na nekk. Waaye kat dafay fekk ni kilifa ci kër papa di dund, moom kat am na droit sañ-sañ, kenn ku nekk mu jox la cër bi nga moom, daal ni taaw defal lii, defal lee, kii defal lii, kii defal lii, taxul benn ñoom ci ñoom ak ku ci mënta doon, donte taaw ba sax dem na ba wàcceel baayam njël nan ko maay joxe njël ci kër gi, kii ne maay fay courant, kii ne maay fay ndox, kii ne maay fay li, teewul toujours borom kër gi kenn rek lay doon, muy bàyyi feek mu ngi daal di dund. Tey jii nag bu taaw taxawee daal di sañ-sañ am sañ-sañu ne maa moom kër ga, ndax kat li ko waral mooy maay joxe dépense fii, kii ne maay taxaw kat ku toppi taaw ne maa moom kër ga ndax kat maay joxe li nga xam ne mooy fay courant, ki toppaat ci taaw ba daal ne maa moom kër gi ndax kat maa fay ndox, kon problème da daal di am. Waaye kër gi kat bu ñu xoolee ba xool xam ne kenn rek moo ko moom, mooy baay mi nga xam ni moo ne woon ñaata, mooy baay bi nga xam ni moo fayoon ñu rëddal ko plan, mooy baay bi nga xam ni moo fayoon maçon ñu tabaxal ko, mooy baay bi nga xam ni, mooy baay bi nga xam ni donte nag àdduna moo ni mel, lépp loo gis jàppal fii ma jàpp la, waaye nag bu war amee wala kat bu taxaw amee, fipp amee wala bu fëggu amee, baay am na sañ-sañ jëlaat lépp, xam ne ni fii sama kër la, maa ko moom, te lu ma bëgg moo fi daal di am. Tey jii nag mu nekk ay mbir yi nga xam ni taxawaay bi nga xam ni langue politique bi gis nañ ko, nekk na langue bi nga xam ni ku daal di xool am lecture gis nañu di daal dina yéeme. Waaye kat moom président moom mi nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina xam ne biigam bii moo ko moom, te mooy xool ku ko neex mu xoos ko. Waaye kat fi nga xam ne moo di Assemblée nationale nee nañ ko sa big yaa ko moom, askan dañ laa fal comme ni mu ñu falee. Jàppal ni bu baax a baax bis boo demee ba kóolute bi nga xam ni dindi nga ko ci président ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ngir kat askan ak yaakaar bi nga xam ne amoon na ko ak ñi nga xam ne moom nga jaan askan bi ci ginnaaw bi nga xam ni amoon na ci yow confiance ba wër loolu askanu Sénégal, ba tey ji ñu tabb la nga ne carrément dindi ay ñoñom, rawat na ngay dindi di dindi, ñu ne déeta waaye nga préparé di ñu xamal ni yàgg yàgg dinaa ko dindi. Tey ji boo ko dindee tamit ñun fii nga xam ne moo di ensemble ñoo fi nekk, te boobaa di nga xam ne ay ndaw Ousmane Sonko rek moo fi nekk, te parew ñu benn yoon ngir war ko, te la fi indi lu nekk ci premier ministre ba mun tafal dinañ teg motion de censure. Mu nekk mbir bi nga xam ne nar na laalee bu baax a baax ci langue politique bi. Waaye nag lu ci mënta am ba am, ñun Sénégal ñu ngi ubbi suñu gët di xool naka la moom mi nga xam ni Moo di njiit réew mi nar a doxalee ak ki nga xam moo di njiitu Pastef, waaye kat naka la nar a doxalee ak ñaari coalition wala kat coalition bi ak parti bi. Coalition bi di coalition Diomaye Président, ci ginnaaw bi nga xam ni moom xamle woon na du bokk ci benn coalition di jiital dara, waaye tey kat gis nañu loolee moo xam France daani si den. Dinañ xool bu baax a baax parti bi nga xam ne moo di Pastef les Patriotes naka lañu wàññi mu di ak gëtën. Waaye kat gis nañu bu baax a baax képp koo xam ne mos ngaa song parti bi daanaka wala nga song seen kilifa gi, doo ci jëlee ndam benn yoon, rawat na stratégie bi nga xam ni jamono gi ñu toll nii moom Ousmane Sonko moo ngi koy teg ànd ak i ñoñam. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire ak li nga bu ko defee lépp loo xam ne ay jàngale dinañ koy faral di ko indi ci bi nga xam ne moo di Buzz Actu 221.